Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret bi lan moo ko tax a jóg? Secret bi day li ko tax a jóg mooy day saafara bépp tawat wala day faj bépp feebar wala ma ne day soigner bépp maladie. Kon mbokk yi daal, nit ki bu fekkee dafa am tawat wala feebar wala maladie ci yaramam, mu bëgg Yàlla tàggale ko ak feebar boobu, bu jëfandikoo secret bii ñu fas yéene séddoo ak yéen, incha Allahu rabbi dina ci am tawfiq ci kàttanu Yàlla. Waaye mbokk yi, dañuy jéema liir mbir mi ci arab soog a ñëw ci jëm kay tekki. Moo tax mu ne: faidatun li shifaai kulli daa'in aw maradin fil jasad. Taaxudu maa matar, fa in lam yujad fa maaun aadi, wa taqra'u alayhi alfatiha
wa ayatal kursiyi
wal ixlaas wal muawwidatayn, kullu suratin minha 70 marra. Faman shariba min almaai ala riiqi nnawmi limuddati 7 ayaamin mutawaaliya, fa inna Allaha yadfacu anhu kulla daa'in fi jasadihi wa yucaafiihi minhu wa yaxruju min curuuqihi wa laxmihi wa jamiici acdaa'ihi bi idnillah. Kon mbokk yi, secret bi day faj bépp tawat, bépp maladie, da koy soigner. Feebar bu nekk ci yaramu doomu aadama rek, incha Allahu rabbi, su jëfandikoo secret bi, Yàlla dina ko ko fajal. Mbokk yi, secret bi ku ko bëgg a jëfandikoo day wut ndoxum taw. Ndoxum taw moo ci gën. Bu amul ndoxum taw nag, mu wut maneen ndox mu mu am. En tout cas na doon ndox mu sell talaab. Bu amul ndoxum taw, mën naa wut ndoxum teen wala ndoxu robinet wala beneen ndox bu mën a doon. En tout cas na doon ndox mu laab. Waaye ndoxum taw nag moom moo gën. Kon bala moo wut ndoxum robinet wala ndoxum teen ak yooyu, day fekk dafa wut ndoxum taw, amu ko. Waaw mbokk yi, soo wutee ndox moomu, nga daal di ciy jàng lii may bëgg a tudd. Da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Nga daal di jàng saaru Fatiha ba mu jeex, te mooy saar wi commencé alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, jeexe wala dallin. Saar woo ngay jàng ba mu jeex ñaata yoon? 70 yoon, 70 yoon, muy 70 fois, 70 fois. Soo noppee nga daal di ciy teg
Ayatul kursi bu commencé ci allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, jeexe ci wala yauduhu xifduhuma wa huwa aliyul azim, 70 yoon, muy 70 fois.
Soo noppee nga daal di ciy teg Ixlaas, te mooy saar wi commencé qul huwa allahu ahad, jeexe walam yakul lahu kufuwan ahad, moom itam 70 yoon, 70 yoon, muy 70 fois. Soo noppee nga teg ci saaru Falaq, muy saar wi commencé qul audu bi rabbil falaq, jeexe wa min charri xaasidin ida xasad, moom itam 70 yoon, muy 70 fois. Soo noppee nga teg ci suuratu Naas, mooy saar wi commencé qul audu bi rabbin naas, jeexe minal jinnati wa naas, moom itam 70 fois, muy 70 yoon. Kon daal ci gàttal, ginnaaw audu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim,
Fatiha, ayatul kursi, ixlaas, falaqi, naas, benn bu ci nekk 70 yoon, muy 70 fois.
Mbokk yi, nga daal di koy ëf ci ndox moomu nag. Saar yi boo ko jàngee, benn saar bu ne 70 yoon, muy 70 fois, nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man, muy beneen formule boo man, wala mu jubale ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga daal di koy ëf. Ëf mooy soufflé wala tifli ci ndoxum taw ma wala maneen ndox mi nga am. Ndox moomu nag moom ngay naan. Waa bis bu set, bu fekkee yow mi ko doon jàng yaa feebar bëgg a faju ci ndox mi, yow yaa koy naan bis bu set nga naan ko. Boo koy naan nag, Yaa ngi koy naan suba teel wala fajar teel booy soog a yeewu. Booy soog a yeewu mooy jiitu ci yow. Bala ngaa naan dara wala ngay lekk dara, mooy jiitu ci yow moom. Moom ngay njëkk a naan. Bu dee itam du yaay faj sa bopp, waaye keneen nga bëgg a faj, kookaa moo koy naan rek. En tout cas daal, ki bëgg a faju, moo xam ki ko jàng boppam lay la ko jàngal wala keneen la ko jàngal. Bu dee boppam la moom, bis bu set saa yu yeewoo, bala moo lekk dara wala muy naan dara, mu naan ci ba mu mat 7 fan. Bu dee kaneen la itam, kooka naan ca ba mu mat 7 fan, muy pendant 7 jours. Kon 7 fan lañ koy jëfandikoo. Kon saafara si doo ko naanandoo benn yoon rek mu jeex, déedéet, danga koy sakkanal di ko naan par bés ba mu mat 7 fan, ba mu mat 7 jours. Waaye ci 7 fan yi, muy 7 jours yi, benn fan bu ci nekk yaa ngi koy naan boo yeewoo, bala ngaa lekk dara wala ngay naan dara wala ngay sëlmu wala ngay galaxndiku. Ndax boo galaxndikoo, lor yi nga doon nelawee day dem, te ci lor yi nga yeewoo moom nga koy naane. Kon boo yeewoo, bala ngaa def dara rek, bala ngay lekk dara wala ngay naan dara wala ngay galaxndiku rek, saafara si moom ngay njëkk a naan. Def ko benn fan, 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, 6 fan, 7 fan, muy 7 jours. Bu 7 jours yee matee, da ngay gis feebar bi ni muy génne moom. Feebar bi Yàlla da koy génne ci sa yaram. Feebar bu nekkoon ci yow nag, bu mu mën a doon, Yàlla da koy génne ci sa yaram moom. Da ngay gis ni muy génne di jaar ci say siddiit ak say suux, muy say muscle ak cër yi. Ngay gis ni muy génne, maanaam nga di ko yëg, di ko sentir. Ah mbokk yi, am na solo. Waaw, waaye daal pendant 7 jours, muy 7 fan, 7 jours successifs, muy 7 fan yu tegaloo, lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.